Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq ci turu sunu coordonnateur Serigne Babacar Mbuub ak mbooleem waa bureau bi ci Ànd Sàmm Jikko Yi lañu dikkee fii tey ci Sicap Mbao, di leen jaajëfal ci seen taxawaay, di leen jox rek ngantu sunu coordonnateur muy Serigne Babacar Mbuub. Moo coordonné daje bi, yëgle ko, waaye ci dernière minute la Yàlla dogal mu am ngànt. Li wolof di wax ne jaam ak bëgg-bëggam, mais Yàlla ak dogalam. Yàlla dafa dogal mu am ngànt, ñu wuutu ko fii ci sunu teewaayu bopp, ànd ak Sëriñ Adama Mbuub ak ñi nu àndal ñëpp. Kenn ci ñun rek fu mu teew, teewal na fi waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu am mbégte lool nag ñëw fekk leen fi ak seen mobilisation, seen taxawaay ak seen engagement, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu ñu tàmbali liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Balaa ñoo dugg nag ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ci présenté leen ko, dañuy bàyyi Imam Ndaw mu présenté nu mbooloo mi, ubbi. Su ko defee, buñ demee ba li ngeen war a leeral, ngeen leeral ko, ñu ne ñu ñëw indil leen lii nga xam ne samp ngeen ko ci gox bi fii, muy Ànd Sàmm Jikko Yi, fan la déparé, yenn ci combat yi ñu jot a mëne ba toll fii ñu toll, ak li nekk ci sunu kanam te muy lu bari te muy lu yaatu, incha Allahu taala. Kon Imam Ndaw, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon mbokk yi, gannaaw ba sant Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi dalal ñi fi ñëw ñëpp, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Di am mbégte loolu nag di dalal lu mel nii, ndax ni ma ko waxee woon démb, ab jullit moom buñ la woowee ci toolu Yàlla, woo la ci baaxal doomu aadama, sañoo lu dul wuyu. Moom la Yàlla wax naan: istajibu lillahi wa ida daa, istajibu lillahi wa rasul, yaa ayyuha allazina amanu ida daakum lima yuxyi, istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuxyikum, jazakumullahu xeyran, macha Allah. Yàlla di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen wuyu wooteeb Yàlla. Waaye li ma ci gën a yitteel, gannaaw ba Yàlla waxee ne bu ñu leen woowee ida daakum, waaye daf ci teg ne lima yuxyikum. Kon lii moo ñu dundal. Maanaam doomu aadama dafa am lu Yàlla def ci moom muy fitra. Ñi nga xam ne dañoo jóg pour yàq jikko yi, seen yitte nekk soppi fitra gi Yàlla def ci ñun. Ñoom ci seen bopp dañoo judd ci fitra. Moom la Moustapha di wax naan: kullu mawludin yuladu ala fitra, fa abawaahu yuhawwidaani aw yunasiraani aw yumajjisaani. Képp ku juddu, da ngaa juddu ngir nar a baax, da ngaa juddu ngir sa jikko war a ñoŋ, war a jag. Kon yéen da ngeen a nekk ci toolu delloo nit, wala dañoo nekk ci toolu delloo nit ca asl bu ko Yàlla bindee. Kon loolee nañu xam ne nag du doon mission bu yomb, du doon mission bu yomb. Lu ne dañ ko ci tàcc. Ñi ñu jiitu woon, lu ne dajoon nañ ko ci. Massathumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu hatta yaqula rasulu walladina ma'ahu, walladina amanu ma'ahu mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Lu ne dajoon nañ ko. Yàlla dañ ko nettali ay yu bari ci Alxuraan yoo xam ne amaana peut-être ñu tax a jóg, waaye di wax rek ne mbooloo mi ngeen fekk si mbooloom jullit lañu. Ñu doon benn benn la seen kàddu, dëkk fii ci goxu Diamaguène Sicap Mbao, fii nag nekk Taïf. Ñu doon ñoo xam ne seen jubluwaay benn la, mooy fexe lu baaxal société bi. Xooluñu fi nit bokk, xooluñu fi fu waay féete, waaye dañoo xam ne suñ jubluwaay ci jamono ji nga xam ne daanaka bu wolof naan sikkim dafa lakkandoo, daanaka dañuy toll ci jamono jooju. Kenn xoolul fa nga féete, waaye dañu xool li nga xam ne moo nekk suñu kanam, mooy lan? Mooy li war a baaxal doomu aadama yi. Te mbon tasaaroo na lool. Te ba ko Yàlla di wax jamono jooju, amaana àdduna melul woon nii. Ba Yàlla naan zaharal fasaadu fil barri wal bahr, jamono jooju amaana la baaxoon ci àdduna, wala boog la jagoon moo ëppoon sax amaana la nga xam ne jagul ci ay jikko la bëgg a wax. Jamono ji nag ñu dund dafa mel ni côté inverse bi la, maanaam dafa mel ni mbir bi dafa benn, dafa juutu. Kon tey la ñu war a gën a laxasaay, tey la ñu war a gën a taxaw ngir mën a delloo si li nga xamante ne moom mooy baaxal jikko yi, moom la Yàlla bindee woon doomu aadama, muy fitra boobu ñu dund sànq. Kon mbooloo la moo xam ne daal loolu mooy seen yitte. Ñu nekk ci nag di ci góorgóorlu, nekk ay ndaw, nekk ay ndaw, waaye it di wut ay référence saa su ne rek.
Référence nag ba ci jiitu moom mooy téere Yàlla bi tabaaraka wa taala, te fees na dell ay référence yoo xam ne Yàlla daf ciy junñu ay ndaw ñu fi jaaroon. Doy na ci rek ñu Yàlla tudd ca suratul Kahf naan innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Yàlla yàgg naa tàgg mbooloo moo xam ne ay ndaw lañu. Ndaw nag bu ñu ko waxee séntuwuñ ci rek koo xam ne 18 ans la wala 19 ans ngeen ko xamee, ba 40 ans da ngay dugg ci ndaw. Kon loolu moom mooy mbooloo mi, nekk ay ndaw ñoo xam ne la leen yitteel mooy baax. Boo demee ci jàkka ji da nga xam ne ñii ñu dëgmal seen borom lañ tabaaraka wa taala. Moo tax dañuy sawar lool ci liggéey ndoog ñoom. Nee nañ leen tey lu ñu mënoon a jàpp dañ koy bàyyi ngir mën a dugal suñu loxo wala jàpp ci liggéey bi. Bu ñu fi nekkutoon sax ci li ñu gën a sawar ngir ñu mën koo fee amal. Kon loolu ci gàttal xam naa ne du jar ñu guddal ndax incha allah li ñuy xaar bari na, yaatu na. Kon dañuy daal di yem foofu ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Diamaguène Sicap Mbao, nga xam ne am na ay association islamique yu fi nekk yu mel ne Riyadou Salihine, nga xam ne bañ koy sos 1997 la woon, ñun ci lañ bokk. Suñu amir mi ne la mooy Ibrahim Badiane, imam Mouhamad Dieng mi ngi nii moom it dëkk ci gox bi. Kon daal xam leen ne ay association lañ ak ay mbooloo diina yoo xam ne ñoo fi daje dëkk ci gox bi di dugal seen loxo ci lépp loo xam ne luy ñoŋal diina ji la, luy ñoŋal, luy jëmale kanam li nga xam te ne moom mooy jikko yi la. Kon nañu xam ne kon loolu la, ñu ngi leen di dalal di ànd nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy jubluwaayu collectif bi, mooy sàmm jikko yi. Loolu bi ñu ko njëkkee wax, Yàlla xam na ne yàgg nañu dégg activités yi, mais ñu ngi doon xool ban moyen la ñuy jaar pour mën a adhérer. Yàlla yombalal ñu ko nag. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax, di leen jaajëfal, di leen dalal, di leen wax ne yéen a ngi ci seen kër, yéen a ngi ci seen gox. Kon foofu la ñuy tëjee wax bi, kaddu gi, di jégalu bu baax a baax a baax a baax ci guddal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam. Aywa. Ah.
Di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di am kontaante bu rëy, bu yaatu sax, mbégte bu yaatoo yaatoo yaatu ci teewaay bi ngeen fi teew. Bi ñu Sëriñ Babacar Mboup waxee ni bi daje biir ñëw yéen lañ koy jox ngir ñëw xamante si ak yéen, gën a miinante si ak yéen, am nañ te mbégte mu rëy rëy bu yaatoo yaatoo yaatu. Ah, mu mel ni ni ko su imam waxee noonu rek la. Ñun ay ndaw lañu, li ñu yitteel suba ba ngoon mooy lu jëmale kanam suñu diine ak suñu aada, suñu soqoofa yi ñu am. Kon bu ñu gisee jamono jot am mbooloo yu kenn xamul fu ñu jóge ñëw bëgguñu imposer laneen, ñu gis fu ñu mën a rancé wu pour jàkkaarloog loolu, du ñu def rek lu dul am mbégte, kontante bu yaatu ak cawarte, pare pour joxe lépp lu mu laaj pour suñu diine sax fi, suñu alquran bi nu am sax fi, suñu jikko yi suñu maam yi bàyyi sax fi. Loolu rek mooy suñu xas. Moo tax ñu ngi am mbégte, kontante bu baax ginnaaw bi ñu bokkee ci Ànd Sàmm Jikko Yi ba pare, am yéene yitte. Ñi fi teew ñëpp xam nañ ko, ñoom ñëpp seen yitte suba ba ngoon mooy lu yaatal groupe bi ci gox bi. Bañ ci duggee xëy na yàggagul, mais effort yëpp ñu ngi koy def pour mu yaatu. Nee naa même bu fekkente ni adhéré woo sax ci biir, mais yaa ngi jot information yi, xam li xew ci dëkk bi rek baax na. Su ko defee kon daanaka rek suñu gën a yaatal du baax. Ñu ngi am kontaan ak mbégte. Soxna Kiné Rasoul, ñu ngi lay ziar, moom tamit soxna la suñu biir, dëkk ci gox bi, bokk ci département bi Pikine bi, mais jàmbaar dëgg la. Sëriñ Bàcci, yow mii soog a ñëw, yéen ñëpp ñu ngi leen di leen ziar, barakala.
Jërë ngeen jëf. Di delluwaat rek di santaat Yàlla bu baax ci li nga xam ne dégg nañ ko, ngeen rotal ko fi. Di leen jaajëfalit ci seen engagement bi nga xam ne am ngeen ko. Li ñuy njëkk a wax rek balaa ñoo dugg ci développement bi, lu ci manqué après professeur Adama Mboup dana ko mottali, mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, jikkoo ko tax a jóg. Du parti politique, bal sax politique wuñu. Pour ñu mën a dégg bu baax, ñu ngi politique beneen façon, mais politique gu politicien bu Sénégal, kuréel bi taxu koo jóg. Du parti boo xam ne itamit tariixa daf ko tënk. Su ma ne parti pour mu gën a jegee tax, waaye du parti politique ba tey. Du mbooloo moo xam ne nii Association moo ko tënk. Ba ci sax mu gën a xóot, du mbooloo mu diine tënk. Dana diis ci déggin, waaye loolu mooy pas-pasu Ànd Sàmm Jikko Yi. Ay jullit ñoo am yéene ji, ñoo ci nekk, ñoo koy doxal ba fi mu toll, mais génnewuñ ci loxo église bi bu ñu leen soxlaa pour lu ñu war a bokk comme combat pour jikko yi. Dañuy dem jëli la église ba am, ñëw boole kook ñun li ñu am, ngir lan? Na jikko yi sàmm. Moo tax ci suñuy démarche, ci suñuy dem, ci suñuy dox, bàyyiwuñ ba fekki làbbe yi ci yi nga xam ne nii mi ngi xew ci réew mi te mu interpellé leen ñoom, ñu gis ne am na luñ ci mëne comme combat, ñu dem toog ceeg ñoom, wax ak ñoom, jëlandoog ñoom ay dogal ca loola. Loolu moo ma dugal ci li ma ne du parti bu diine tënk. Waaye bu ñu amoon koo xam ne nii sax gëmul diine, waaye gis nañu benn mbir moo xam ne am na ko lu mën a dëgëral diine ji ñu nekk, sàmm suñu pas-pas, dañuy dem jëli kooka loola mu am, suñ paree ñu bàyyi koog loola mu gëm. Après nag am nañ beneen terrain buñ ko mën a wooyee ba mu ñëw gëm li ñu gëm, lu bokkul ak ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu ne ko balaa ñu laa soxla da ngay gëm li ñu gëm. Moo tax kuréel bi ni mu composé woo, tarixa yi ci Sénégal yépp membre yaa ngi ci, association islamique yi membre yaa ngi ci. Dana jaaxal nag ki xamul, nekk ca biti di suivre ne waaw, ñii moom nu ñu mën a toogee, te léeg-léeg am sax léeg-léeg ay ñàkk déggoo yu am ci seen biir, ñu gis leen ñu bokk même combat te yëguñu li xew, xamuñu lan mooy philosophie Ànd Sàmm Jikko Yi. Jikko yi lañu wax, waxuñu ànd sàmm tarixa murit wala tarixa tijaan wala laayeen wala ibaadu rahmaan wala wala. Mais ñooñu ñëpp, kenn ku nekk ci ñi ma tudd, jikko ñor na la, moo tax ñu tuddee ko Ànd Sàmm Jikko Yi. Waxuñ toog sàmm jikko yi, waxuñ tàqalikoo sàmm jikko yi, mais dañu ne ànd sàmm jikko yi. Am na jikko joo xam ne nii ma nga ca murit soxla nañ ko, ma nga ca tiijaan soxla nañ ko, ma nga ca ibaadu rahmaan soxla nañ ko, ma nga ca laayeen ba soxla nañ ko, ma nga ca chrétien ba soxla nañ ko, ma nga ca juif ba soxla nañ ko. Ci cadre jikko mooy la ma waxoon ca mosquée inachevée ba bañ fa dajee bi may jeexal, ma ne leen wax la ju ma dikkaloon ci benn émission buñ doon def ak soxna Xabsa Fall bu Sen TV ci bennoo jullit ñi. Ma ne fa la ma wax jooju njëkk a dikkalee, te wax ja dama ko wax ba pare man mel ne waxuma ko, mel ne su ma doon jëli wax ji ci keneen mu wax ko, dama koy jël di ko wax fu ma toll. Mooy li ñu déggoo nañ ci ànd. Kenn ku nekk ci ñun am na yoo xam, am na loo xam ne yaag sa moroom moom déggoo ngeen ci, moom réeroo leen ci. Exemple li ma tudd nii muy jikko yi, ñun ñu fi teew ñëpp soxlawul kenn ku nekk di xam sa morom luy sa pas-pas ak fa waaj, mais jikko moom ñor nañu ñun ñëpp. Kon loolu dëppoo nañ ci. Ma ne li ñu dëppoo nañ ci ànd, li ñu wuute nañ ci débat, nañ ci toog ñu waxtaan, ku ne wax lan moo tax mënoo ànd ak sa morom. Mën nañoo gindee koo juboo ci point. Ma ne nag li nga xam ne mënuñ cee déggoo, mënuñ cee juboo, nañu bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam Yàlla ate ñu ko. Li ñu déggoo nañ ci ànd, li ñu mënta déggoo ñu bokk ci waxtaan. Su fekkee waxtaan sottalu ko, ñu bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam Yàlla àtte ko. Loolu dong moo ñuy may kenn ku nekk am tolérance ci sa morom ba yëg lii l'essentiel ak lu dul l'essentiel. Am na loo xam ne nii kenn ku nekk fa nga aju yow la concerné, seen ngëm-ngëm la, seen doxalin la, seen gis-gis la ci wàllu diine. Sa morom dala koy respecté ci cadre Ànd Sàmm Jikko Yi, mais kenn ku nekk soxlawuñu bu ñu dajee nga imposer ñu la nga xam ne moom mooy sa ngëm-ngëm, plus que sa morom am na lum gëm loo xam ne bokkul ak yow la nga gëm, na ngeen ko gëmee. Diine ji noonu la mos a doxee ba toll fii mu toll. Li indi madahibul arbaa moo lay wan ne ñëpp mënuñoo na tënku fenn. Te dañuy wax madahibul arbaa, mais ëpp na madahib ñeent ngir di dem ngirul islam. Laataa madahibul arbaa di am, ca biir saxaabatul kiram la wuute ba tàmbalee. Kenn ku nekk am loo jëlee ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am noo koy doxalee lu bokkul ak na ko sa morom di doxalee.
Moo tax borom risaala waxoon ñu ne wa wajabal imsaaku, wa wajabal imsaaku amma shajara baynahum. La xewoon ca diggante saxaaba yi, ñun war nañu maandu ja. Kenn ku nekk ca ñoom la mu jàppoon doon ko doxal mooy dëggam, bokkul ak moromam la mu jàppoon di ko doxal, loolu di dëggam. Ki am niveau mën na firil ku nekk jox la dëgg ca ñooña, mais ŋàññi ŋàññi moromam, te ñëpp ci dëgg la ñu nekk. Gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi bàyyeekoo, saxaabatul kiram am yenn réeroo ca bokk gis-gis bu ñu amul. Loolu moo raam di raam, taabiina ya, taabiina, taabiina ya, ba madahibul arbaa ñëw. Lu ëpp madahibul arbaa ñëw. Alquran doyloowuñu benn firi, doyloowuñu benn firi. Abdullah Ibn Abbas firi na alquran, ñëpp mënoon nañ cee, mais doyul. Gannaaw Abdullah Ibn Abbas, ñaata tafsir moo am ci alquranul karim? Ila yawmina hada am na ñuy tafsir alquran pareeguñ. Ba fii ñu toog ni di wax, am na ñu song tafsir ci alquran pareeguñ. Lu tee ñu doyloo téere xadis yi nga xam ne moom nañ naan saxiix Muslim, Buxaari, ñu doyloo ko? Mais yooyu am na yu ko jiitu woon. Muslim ak Buxaari doyloo wuñu téere ya leen jiitu woon pour bañ a indi seen saxiix. Muwatta bu imaam Malik moo jiitu saxiix bu imaam Muslim ak bu Buxaari. Bal bu Muslim ak Buxaari yëpp am na lu ñu jëlee ji ci Muwatta bu imaam Malik ci seen riwaaya. Lu tee ñu doyloo ko? Buur bi jamononte woon ak imaam Malik, bi mu waxee ne dafa bëgg imaam Malik jox ko ndigal, téeréem bi ñu imposé ko jullit ñëpp, ñëpp àtte woo ci, def ne ko déedéet, bàyyil kenn ku nekk lay gis-gisam ci diine nga bàyyi ko mu doxal ko. Man dafa am fu ma gëstu yam fa dajale lii ma dajale, mais du lii laay bàyyi pour ñu imposer ko. Bal moom Malik ci boppam indi na Muwatta, am xadiis yu ca nekk jëfewu, bàyyi ko fa jëfee ji leneen, ndax gannaaw bi mu indee Muwatta, gëstoom may na ko mu gis leneen lu bokk la lam indi ci Muwatta, mu bàyyi fa lam indi ci Muwatta, jëfandikoo leneen loo xam ne moo gën a wër ci moom ci ginnaaw. Buxaari ñëw indi la mu indi, Muslim ñëw indi la mu indi, Abu Daawud mënoon na ko doyloo, Nasaayi ñëw mënoon na doyloo ñeneen, Ibnu Maaja, Musnad bu Imam Ahmad, masaanid yi am kenn xamul nu mu toll. Kenn ku nekk ñëw ak sa masnad, ku ne ñëw, ku ne ñëw, ku ne ñëw indi la nga indi. Fuqahaa yi ñëw, kenn ku nekk doyloowul sa morom ci masala yi na mu ko déggee ci alquran ak sunna. Ku nekk ñëw indi sa gis-gis, sa déggin. Ñenn ñi dañuy ñëw nag, bu ñu leen bëggee dugal ci benn masala moo xam ne gis nañ ne am na seen mbokk mu leen ca gënoon a xóot, ñu reculer ne déet, diw ma le lam ci indi woon mënuma indi lu mel ni la ca kooku indi woon. Exemple, imaamu Shawkaani, biñ ko bëgg a defloo sarxu ci Saxiixul Buxaari, def na ne laa hijrata ba'da al fathi. Xam nga Ibnu Hajar moo def Fathul Baari, sarxu Saxiixil Buxaari. Fatxu mooy ubbi, comme mu jël comme fatxu Màkka moom mu déggee ko noonu. Moo leen nag gannaaw bu fatxu Màkka amee ba noppi, fatxu Màkka hijra mënul amati, muy gàddaay. Kon moom gannaaw bu Ibnu Hajar indee li mu indi ci Saxiixul Buxaari, mënatu la indi lu ko gën a wér. Kon dafaa doyloo loolu. Loolu am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañu am seen morom mu indi menn masala, am lum ci yaatal loo xam ne bañ ñëwee, wala mu bind benn téere am lu mu wax ci benn matière, bañ ñëwee dañ ne jaratul ñuy bindaat ci lu mel noonu ndax diw lam ca bindoon doy na. Li tax ma def tamhid bii leeral ko mooy pour ngeen xam philosophie ànd sàmm jikko yi, ba ku ne boo gisee sa morom te bokk leen fa ngeen aju, ngeen xam ne li leen boole kaadaru jikko la, mais du kaadaru kuréel. Du tijaaniya, du muridiya, du laayeeniya, du qaadiriya, du ibaadu Rahman, du salafiya, du. Bal sax ci biir pas-pasu groupe bi dañuy tere ku ci dugal yu mel noonu. Mais nag bu ñu génnee groupe gi, ku nekk libre nga. Tey ci biir ñi composé groupe bi mat na lu mat 40 association yu manqué. Mais association yëpp nekk ci biir ànd sàmm jikko yi, kenn ku nekk bokkul ak sa morom gis-gis na ngay doxale. Léeg-léeg am kenn koo xam ne ni bokk na ci biir ànd sàmm jikko yi, ñu gis mu wax benn wax wala mu doxal benn doxalin, ñu indil ñu kalaame ñun ci biir association sàmm jikko yi, ka indi kalaame ba la ñuy leeral li ne ko attention, dañu woote ay kuréel ñëw wuy si ñu, kenn ku nekk dañoo fekk nga am loo gëm di ko doxal. Kee ca wàllu politique la nekk, mbirum politique am dañ koy bàyyi mu doxal ko. Kële activiste la, mbirum activiste am dañuy bàyyi mu doxal ko. Ah, kële ci association élèves yi la nekk, bu ñu waree grève seen grève dañuy bàyyi ñu grève ko. Loolu ànd sàmm jikko yi du ko contrôler.
Mais nag bu ñu demee ba dajaloo ci cadre benn combat, bureau bi décidé ko, ñu koy dogal combat boobu nag, ñun ñëpp la ñuy mobiliser, ñu ñëw ànd ca combat boobu pour réussir ko. Loolu mooy philosophie Ànd Sàmm Jikko Yi. Moo tax amul kenn ku jàpp ne waruma cee bokk. Xanaa yaa ci génnee sa bopp wala ku mbaax ñorul. Mais ku mbaax ñor, xoolal lu mel ne lii ngeen def nii tey. Ñu bari ñu yàgg suivre Ànd Sàmm Jikko Yi, bu ñu gisee lii fi xew nii, danañ gis kanam yoo xam ne mosuñ leen a gis ba Ànd Sàmm Jikko Yi dooree ba léegi. Te ñu ngi bëgg a dugg ci sunu 4 ans. Mais am na ñeneen ñu ñuy gis ñu nekk ci suuf. Yàgg nañ leen a wax ne mbir yi du Babacar Mbuub, du Adama Mbuub, du Makhtar Sarr mi ngeen di gis, wala ngeen di gis professeur Cheikh Omar, wala ngeen di gis imam Aboubacrine Faye, wala ngeen di gis imam Babacar Silla, wala ngeen di gis imam Mouhamed Diop ca Fadia, wala ngeen di gis Abdoul Karim Gueye fële ca Nitu Dëgg. Combat bi du ñuy kese, dañu nekk ñu affiché wu ñu leen di gis, mais am na ñu nu gën a dogu, ëpp ñu pas-pas, gën ñoo bëgg lu baax, nekk ci biir combat bi. Exemple jëmm ji toog, Cheikh Omar Diop, mais moo nekk Thiès. Mën nañ ne ba mu adhéré ci Ànd Sàmm Jikko Yi léegi yàggul, mais liggéey bi mu ci def, mën nañ ne ñun ñi ci nekk ñu ñëpp tële nañ ko. Xoolal daje tey bi, moo ko jaral mu déplacé wu jugee Thiès ba fii ñëw. Te nii mu koy defee nii, bàyyiwul ba mu adhéré ba léegi. Mbooleem fu Ànd Sàmm Jikko Yi di dem, mu am jot, dana bàyyi ay yitteem ñëw teewe si. Te am na ñoo xam ne membre fondateur lañ ci Ànd Sàmm Jikko Yi, xëy na moom pas-pas bi mu am amuñu ko ñoom. Kon mbir yi du Babacar Mbuub, du Adama Mbuub, du Makhtar Sarr, du, mais mbiru ku am pas-pas, ku mënti doon la. Jàppal ne foo mënti nekk, yow yaay Ànd Sàmm Jikko Yi. Lii moo ñu may combat yi ñu songagum yépp, fa lillaahi alhamdu wa sukuru, Yàlla defal ñu ci nag. Amul benn combat bu ñu songagum am ci échec. Xanaa la nga xam ne nii xëy na ñun suñu tële guñ ci tële mooy yóbbaale tële ñépp ca mbir. Ci laay duggee ci gannaaw laytaay googu, leeral leen. Su ko defee, su ma duggee ci développement yi, da ngeen comprendre bu ma daanelee lan mooy mbir yeeg fi mu dooreek lu tax lii nekk pas-pas. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi dooree ci site internet bu ñu ubbi woon, doon ci dugal ay vidéo scandale. Ñu bari ci yéen xam ngeen ko, jarul ma koy tudd. Dama toog benn suba ay 9 heures jàpp 10 heures, am suñu technicien ci Seneweb ku ñu tuddee Amdi Moustapha, yónnee ma benn lien ne: Moussa, yow yaa ngi def Axiru Zaman di waxtaan, xanaa yëgoo lii xew ci dëkk yi? Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ma ubbil lien boobu ma xool, nga xool ko. Ma bës ci lien bi dugg, gis ay mbir yu doy waar ci vidéo. Ma xool turu site bi, titre bi mu wolofe. Ma jël benn ñaar vidéo di ay turu wolof, ay waxu wolof. Ma génnaat daal di ko woo, ne ko lii lu mu doon? Mu ne ma lii de bu yàggul lañ ko ubbi, ki ko ubbi sénégalais la, inconnu la nag, ku kenn xamul. Mais li doy waar mooy mboolem vidéo scandale yoo xam ne ñi ngi ko doon yor ci kele yeeg di ko paasante, techniciens yi ñoo ko yoroon, ndax vidéo yi ñaare techniciens yi ñoo ko daan yor, mooy ñiy defar téléphone yu yàqu yi, di defar ordinateur yi. Ñaareel ñoo daan yem ci yu mel noonu, récupérer ko gaaw ci seen kele denc. Kuñ ca bëgg a wan ñoo la cay wan, mais kuñ ca wanul doo ca jot. Vidéo yooyu yëpp ñu xëy jël ko, dajale ko, dugal ko ci benn site internet ak yeneen yoo xam ne sax xëy na techniciens yi jotuñ ca woon. Ma ne ko lii moom toogaay jeex na. Ki ma njëkk a woo mooy professeur Babacar Mbuub, wax ceeg moom. Mu ne ma ah, mu ne ko waaw, mu ne ko danaa la yónnee lien bi. Ma yónnee ko ko, mu xool, daal di ma woowaat, ñu waxtaan ci. Ñi ma xam ñu nekk ci terrain bi te ma xamee leen défendre valeur yi, ku mel ne Adama Mbuub mi, ku mel ne yeneen i mbokk, kenn ku ci nekk ñu yëkkati téléphone woo la. Mais kenn ku nekk buñ la wooyee, li ngay fësal mooy mbir yow du sa mbir, yow mi ma woo, mais ñun suñu mbir. Kon daar daar war nañoo woote réunion, mbir yi ñu seet yan taxawee lañ ci war a am. Ñu woote réunion ca Parcelle, jàkka imam Adama Seck, mbooloo mu bari teew fa.
Ñii ay imam lañu, ba ci avocat keroog teewoon nañ fa, ay rappeur, ku ne teew na fa. Ñu waxtaan ci, ñu ne nag mbir la moo xam ne ni laajul ñu koy wax ca kaw. Stratégie bi ñu teg ci waxtaanu mbooloo mooy, wala waxtaanu biir nekk, mooy bu ñu ko médiatiser, li mu bëggoon moom defal nañ ko. Kon li ñuy def mooy nañ ci liggéey ci suuf. Première bi ñu ci war a liggéey ci suuf mooy mbir mi am na ñu ci seen xam-xam màcc, nañ dem ñu gisee ñooñu, ñu waxtaan ci ñoom, mooy ay techniciens. Ci noonu ñu tàmbale cee contacter ay techniciens ñu ci seen borom xam-xam màcc, ay ingénieur ci wàllu informatique. Ma def ci benn émission aaxiru zaman, waxtaan ci, waxtaan ak nit ñi ci danger bi nekk ci seetaan yu bon yooyu ci sa bët, ni muy yàqee xol, virus bi mu ciy dugg, mooy te dikuloo leen ko. Wax leen nag am na site internet bu nu ubbi, luy scandale def nañ ko ci. Sociaux yi, site internet yëpp ñoom la ñuy titré. Dem ba Le Monde bind ci nun article, Le Monde, journal Le Monde ak yeneen. Amul benn site internet ci àdduna bi yi nga xam ne moo gën a am audience lu dul wax nañu ci collectif Grand Orient. Nag xëy def menace gouvernement Sénégal ne ñoom lañu waxal, nañ jël seen matuwaay, ndax benn groupe xaw ma extrémiste, xaw ma radical, bëgg taxaw empêcher nu ko nangu, gouvernement bi ne jël matuwaay. Xam nga ban jour lañ jot lettre boobu? Mooy jour bi nga xamee ne pare nañu suñu tournée ba war a amal suñu première daje bi mosquée inachevée. Te suba ga lañ ñuy yónnee ne Grand Orient la bind na lettre bu toll na ñay ci yéen, di wax ak gouvernement Sénégal ne na jël dogal ci yéen. Loolu gën ñoo xam ba ca journée ba, ca matul une heure de temps la ñu tëgg suñu réponse bu tàng jër, envoyé ko Grand Orient. Ñu wax ak moom ne ko bul ñu fontoo, fii du France, fii Sénégal. Te lu mu leen jaral benn, jaral nañu ko junne nag. Te munu leen ñoo empêcher, te du ngeen fi ñëw. Ah, gaa ñi def seen enquête, gouvernement Sénégal, renseignements généraux yi topp, xool, wax, dugg, génn. Gaa yi xëy ne affaire bi daal amatul sécurité. Hôtel, xaw ma la ban hôtel lañ ci yoon sax, xaw ma Radisson, xaw ma King Fahd, ah, King Fahd Palace, xëy bind ne mënatul a recevoir gaa ñi fii ndax affaire bi dafa menacé wu. Ñoom seen hôtel bi da lu nekk mën na fa xew, ndax ñoom jàpp nañu ñu ne ay xaw ma groupe terroriste lañ, xaw ma lan ak la ñu pare. Xam nañ ñun weesu nañ ay terroriste, yëfu dof yooyu noonu, ñun weesu nañ yooyu, ñun weesu nañ yooyu.
Boobu Racine Sy moo nekkoon kilifa.
Racine Sy, yow yaa ngi doon topp information. Jamono yooyu Racine Sy génn def ci communication bu rëy, wax ca lam ca wax, moom itamit jël engagement en tant que jullit, wax ca lam ca wax ci franc-maçon yi, adressé leen ko. Ah, Yàlla def ca sutura ba ñu fomm ko, dañ ko fi amal. Fekk laataa loolu waa ngóor sa dogo dogo nu mu tuddati? Déedéet, pas Ousmane Ndiaye. Ña doon amal daje ba fële ci kii Abdou Diouf ba. Diouf kañ dajaloon ca débat ba rek. Non, Mansour a ko yónni woon. Am na te ñoo doon amal daje boobu, ñu invité woon kilifa diine yi te yëguñ li xew.
Mun waaw.
Muun, waaw, muun yi. Surtout muun. Te ñëwoon naan xaw ma dañu te ñu mayoon Sénégal xaw ma bateau, xaw ma gaal gi doon daw xaw ma fan ak fan. Loolu lañ ñuy naxee woon. Ñun ñu gëstu ba xam ne secte muun bii secte bu bon la comme franc-maçonnerie.
Moo gën a yées sax.
Waaw, te gaa ñi kilifa diine yi, xam nga dañ leen woo ci turu paix, xam nga loolu lañ naxee nit ñi ci kaw. Attention, am na association Riyadou Salihine, bàyyi leen xel gaa ñi de. Kuy association, bàyyi leen xel. Gaa yi association la ñuy raafal naan dañuy liggéey ci wàllu solidarité, wàllu santé. Tàmbali la financé, jàppale la centre production, nangam nangam. Góor jigéen yi xuus tey ci dëkk bi, ñu ngi ci biir association yi. Te ci turu santé la ñuy wooyee. Xam nga yooyu nga xam ne Sénégal dañ ko soxla. Soo ñëwee ne solidarité, nit ñi amul lu ñu lekk, mais dañuy ñëw nga dimbale leen. Boo ñëwee ne faju te nit ñi amul lu ñu fajoo, dañuy ñëw ne nga dimbale leen. Waaw. Loolu lañ naxee woon ne wàllu paix, wàllu santé, xaw ma lan ak lan, muun dafa ñëw, ñu jël alal jëlul jeex këpp ñu fi. Ñun ñu yëg ne muun ndekete secte bu bon a bon la, ba France sax dañoo jël ay mouvement yuy taxaw di leen xeex.
Ñu dajeeg waa ji débat, man Cheikh Omar ak moom ñu bokk débat des TV. Am na ñu ko seetaan avant kii bi di am noonu daje mosquée UNESCO bi. Waa ji ñëw, bi mu ñëwee Cheikh Omar dugg ak moom ci istu moom. Waa ji mujj na sonn lool ca mbir yi, lool sax lool ndeysaan. Sénégalais yi tamit ñu bari yeewoo ci, mën nañ ne parce que keroog lañ gëj a dégg Sept Moon amal seen benn activité Sénégal ba fii mu toll. Ñu annoncé nag suñ mosquée boobu, daje boobu ñu doon amal ca mosquée ba, def ko Yàlla barkeel ko. Ah, ñu toog, am na lu ma fàtte woon. Gaa ñi même seen dikk bi noonu mu fomm, dañ ko lëkkale woon ak dikku Rihanna ak Macron. Waaw, Rihanna. Toog rek ñu ne Rihanna dafay dikk Sénégal. Ñu ne waaw, lu mu fi def? Ndax day ñëw def si concert ñibbi? Ñu ne non, dafay ñëw pour collecter fonds pour wàllu éducation. Éducation ñu ne xale yi pour école yi du ñu jàppale na. Ñu ne déet, attention, bu ñëwoon pour def si concert Sénégal ñibbi, suñu yoon, ndax réew mi moom gannaaw ñoo ne réewum liberté la ak lay, suñu yoon nekk na ñëw def concert am ñibbi. Ñu ci bari nag yëguñu li xew, dañoo toog rek dégg ànd sàmm jikko yi nee nañ Rihanna bu mu fi ñëw. Ñu naan pourquoi? Xanaa Rihanna lu fi gën a bon? Am na sax imam yu ñu attaqué wax ci luñ ciy wax te xamuñu li xew. Am na ay Rihanna yu bari yu nekk Sénégal, balaa ñoo wax ci Rihanna bee nañ wax ci Rihanna bi, te moom yëgul li xew, xamul kuy Rihanna luy passeport. Rihanna daf ne moom gëmul Yàlla, gëmul benn yenent, gëmul dara, seytaane la gëm, lay jaamu, jëmmam ji seytaane la ko jaay. Bokk ci kuréelu franc-maçon yi gën a mag ci kuréelu franc-maçon yi, def ay clip bi futteeku wane awraam, nekk ci secte yu doy waar ci biir Iblis. Mais kooku lañ doon xeex, mais pas koo xam ne benn artiste la. Sénégal ñaata artiste ñoo fi ñàkk ñëw, yàgg ñëw di def seeni concert te ñun suñu yoon nekku ci. Mais dafa ñëw am lu ñu ciblé, ñun ñu xam lan la ñëw pour di ko collecte. Ndax même période boobu la ñu installé éducation sexuelle France. Xale yu am 4 ans ñu leen di jàngal seen yaay ak seen papa yi nu ñuy jëflantee ci biir néeg. Te même bi ki porté combat bi moo waroon a ànd ak Rihanna, muy Macron. Liñ doon togg si ñiy wax ñu bari dañoo yëg li xew. Am na loo xam ne ñun buñ demee ba yëkkati ko, mooy li ma leen wax léegi, day fekk ñu gëstu ba dajale liñ dajale. Am na luñ mën a wax ci kaw ak luñ mën a wax ci kaw. Mais benn Rihanna bu ñëw Sénégal daf ñoo dérange. Mais lan moo ko fi indeeg lan la ñuy togg si la ñu topp ba xam projet ban lañ bëgg a tëral si Sénégal. Yow sa doom ji am 4 ans, ñu dem nga yóbbu ko école, ñu ne léegi dugal nañ fa éducation sexuelle. Lan lañ koy jàngal? Ñu baal ñu ci waxe bi, mais mën niyu lan mooy mën niyu? Lu muy def? Sa papa, sa maman buñ tëjoo ci néeg bi. Te loolu bañ ko installé France, maa ngi yor fi vidéo bi ci sama téléphone. Dañ ko tàmbalee jàngal xale yi, matagul 15 jours, xale yi nekk ci cours école yi di sëy. Billaahi wallahi tal, maa ngi yor vidéo yi.
Dëgg la.
Ak Allemagne, nekk ci cours école yi di sëy.
Bu am 11 ans moo yàqataan moroomam.
Nee na xale bu am 11 ans ci Allemagne yakkataan moromam. Mais loolu est-ce que ñëpp yëgoon nañ ko Sénégal bi ñuy wax ñoom ci Rihanna? Léegi projet bi ñu doon togg nag Sénégal, lu tax ñu ciblé ko, invité mboolem président Afrique yi, kan lañ def mu nekk seen leader pour éducation? Rihanna. Mais ku ne war a yeewu ne pourquoi, lu tax Rihanna? Sénégal dañoo amul ñeneen ñu mën a collecter ay fonds ku dul Rihanna. Yeneen réewu Afrique yi amuñu ko, ñoo xam ne nii yàgg nañoo xeex ci wàllu éducation. Mais ñuy wax ci wàllu éducation, koo xam ne nii woykatu musique la, lu ci yoonam? Mais ñu ci bari naan waaw pourquoi ñu naan Rihanna, attaques yi bàyyee ko fu ne. Mais ñun attaques yooyu duñu yëngal, ndax xam nañ ñun li ñuy dox ak li ñu tax a jóg lu mu doon. Léegi nag dañuy fexe ba ki xamul moom ñu informé ko ba mu xam. Loolu suñu liggéey. Mais saaga yi fu ne la, journal yi ñu àndoon ñun ci affaire franc-maçon yi sa ëlbati ko nañ ne yéen nag da ngeen a exagéré léegi. Rihanna kii di artiste international, réew yu nekk bëgg ñu dem fa, ngeen naan du fi ñëw nangam na. Ñun ñu gëmmu fi ñu gëmmu rek. Site internet àdduna bi tamit am na kuréel bu taxaw bëgg a empêcher Rihanna, Rihanna un risque Sénégal patati. Ñun ñu taxaw fi ñu taxaw rek. Waaye Rihanna ndeysaan mu ñëw mel ni ganaar gu ñu xëpp ndox ndeysaan. Ñu naan ñëw na am ñëwul, te ñun loolu moo doon suñu combat. Mooy waxuñ ne bu mu yegg ci Sénégal, mais suñu doom yi bu mu leen yàq. Te dafa tëraloon benn agenda war a dem def ay concert fu mel ne université bu Ndar bi, waroon na fa am concert bu mu fay def ak yeneen bërëb ci Sénégal. Ñu ne non, loolu bu mu am.
Waaye bi mu demee ba menace yi jot, xam naa gaayam yi wax nañ ko, ci la ñëw Sénégal ci lu kenn yëgul. Ñu naan ñëw na, ñi naan noo fomm na, ba ñu toog rek gis ko mu affiché wu centre culturel xaw ma ba Abdou Diouf ba jam ñaaj, sol col goo xam ne ku ko tegaloon kol rek mu nekk ndeysaan Ibadu Rahman, ni ñu koy waxee Sénégal. Ndax sol na tubéy joo xam ne ma ngay direeku lo yére boo xam ne loxo ya ndeysaan nëbb na sax baaraam ya, kol doom nga ko dese woon. Ci ku xam Rihanna ak ni mu yiwadee, mais conseillé nañ ko boobu ne ko nii nga mën a comporté wu. Benn yoon boobu la affiché wu Sénégal, ñibbiwaat. Macron moo fi des après. Dem na fi Ndar, def fa discours am yam fa def, saaga Cheikh Al Hadj Omarul Fouti. Waaw, ci lu kenn bàyyiwul xel. Macron. Ah waaw, mooy nit ñi nelaw gi ñu nelaw, ndax dafa wax ci mbirum terroriste, waxee ko façon boo xam ne ni Cheikh Omar la doon waxal.
Ñuy nelaw rek. Ñuy nelaw rek.
Ñuy nelaw, yëguñu la xew. Président France Rihanna moom ci lañ ko gëj a gisee. Mel na ñu naan léeboon jaaroon na fi, doon na fi am. Après ñu ne ñun nag loolu dong nga doon suñu combat, mooy bu mu yàq suñuy doom. Benn yoon bu Rihanna affiché wu fële ca kii ba garaaw na dem ñibbi. Mais nag du tee nañu am vigilance ci éducation sexuelle. Te ba léegi loolu laay wax, nañu bàyyi xel gars yi la leen fi indi woon lu mu doon, lan lañ fi bàyyi, seen agenda lan la, luñ fi bàyyi. Te yooyu mi ngi ne ñu ngi ci de, bàyyi wuñu de. Gis nga après bi ñu ñibbee la tàmbali gars yi indi genre ministre genre. Gannaaw Rihanna ak Macron la am, Macky Sall indi ci biir gouvernement genre. Luy genre? Waaw, danga daan am permis ñu bind ci sexe masculin wala féminin. Léegi genre lañu indi. Genre mooy góor jigéen ñi ñu ngi ci biir, lesbiennes yi ñu ngi ci biir, bisexuels yi ñu ngi ci biir, lépp a ngi ci biir genre. Loolu fu mu bàyyee ko nga teg ne Macky Sall moo toog rek xalaat pour def. Góor jigéen ñi dañ ne ko ah, affaire bi nag ci lañ bokk, boole ñu ci. Mu ne danaa leen ci boole, indi leen genre ci ngeen. Mooy tey bu demoon bañ am liñ bëgg Sénégal, mooy ñoom waajal nañ leen lépp tey. Am nañ seen ministère. Ministère bi ba léegi ndaw si fan yi bi ñu koy votel bis dem nee na genre mooy xaw ma lan ñuy jàppale naan ñoom daf ñuy fontoo. Waaw, genre boobu ministère femme muy kenn ak ñan, enfant, famille. Léegi genre mooy ñan?
Ci suñu xaalis, oustaz, suñu xaalis ñun.
Ñun, waaw.
Suñu xaalis.
Léegi genre ay ñan? Genre ay kan? Te léegi ñu ngi toog rek ñu naan ñu genre noo du loolu li ngeen ko jàppee. Luy genre? Ba léegi tegaguñu débat bi ci public. Waa léegi ministre bi yor wàllu xale yi, d'accord, bu yor wàllu jigéen, d'accord, ñu yor wàllu famille, d'accord, mais genre nag mooy ñan? Te loolu ministère bi mi ngi fi. Gouvernement taxaw na ñu dugal ko ci gouvernement boobu noonu léegi kii na bañ formé waat beneen gouvernement ba tey génnu ca, ma nga ca. Te am na yeneen ministères yoo xam ne am na yu ñu ci supprimé, mais boobu ñemewuñ ko laal. Bal tey ko am permis, maa ngi nii dem naa bindu ji ci permis yu bees yi, jotaguma ko, munuma ci dara, danaa am genre ca biir. M lañ ci def léegi, M teg ci genre. Waaw, bu yàggul lañ voté code de la presse. Ci biir code bi dugal nañ ci benn article muy article 18. Wax nañ ci article ba ne presse bi mayuñ leen ñu waxati lépp lu jëm ci luy attaqué ngëm-ngëmu nit, pas-pasam ci wàllu diine, wàllu lii, wàllu laa, ba yegg ci wàllu sexe, orientation sexuelle. Orientation sexuelle, c'est-à-dire mayetuñu benn journal muy invité Adama Mbuub muy wax ci wàllu góor jigéen ñi di leen attaqué.
Donc objectif bi loolu rek la.
Mayetuñu benn télé muy toog. Te dañu wax ne wàllu bind, image ak vidéo bu ci nekk tere nañu nga attaqué ci article 18 ci code de la presse. Mooy yi ñuy tuddee sërëxal, dañuy sërëxal. Xam nga léegi ñëpp lan lañ ñoo wax mooy code de la presse bi dañ ko war a voté, mais la ca biir xamoo lu mu doon. Yow dañu voté code de la presse, mais lan la? Te li gën a confirmé wu gannaaw bi boobu jàllee, ñun ñu nekk ci suuf di coow, ci lañ ñëwaat ñu indil ñu criminalisation de viol.
Ca biir lañ naroon a légaliser ngóor jigéen. Article 319 code pénal mooy wax ci lu ñu am ak néew ci wàllu acte contre nature, di wax ci ngóor jigéen bu ko defee ci lieu public âge tel. Article boobu lañ doon sërëxal ba ko modifier. 319 ci biir viol bi. Viol ak viol, xam nga jigéen ñoom ñoo ko porté combat bi, bëgg ñu voté leen. Mais ñu sërëxal loo xam ne ñoom duñ yëg li xew, lu dul pare naan taj taj rek di tàjj, waaye dañ bëggoon am nañ ko. Police, tribunal, ñu ne non, amuñ article bu leen wax dara. Ñu ne non, kii acte kon, ñu ne mooy loolu modifié nañ ko bu yàgg. Loolu lañ naroon. Mamadou Lamine Diallo la ci Yàlla yemloo dernière minute. Te nee na keroog sax naru doon dem assemblée. Dane woon na xaar rek ba plénière yi dikk mu dem, bu demee waxtaan ci plénière yi moo ëpp solo. Mu ne daal xaaral na dem rek. Mu dem, ñu indi leen document bu toll na ñay. Doo am temps wu xool ko. Mu ne non, attention président, dañu bëgg nga may ñu, président assemblée, nga may ñu pour ñu am temps 3 jours pour dem xool document bi ci biir lu ci nekk. Benn député ci majorité bi jóg ne ko non, loolu mënu nekk. Ndax luñ toll nii affaire bi il faut damay jàll patati patata. Mu am luñ gis rek mu xaw a niru 319 acte contre nature. Mu ne non, mu ñaan. Bi mu ñëwaatee tournéem tuuram, mu ne ah attention, am na lu ñu gis nag lu leeragul ci ñun. Comprendre uñ ko, mooy article 319. Dañu gis am na ci loo disposition yi ñu jël ba léegi leeragul ci ñun. Léegi dañu bëgg ngeen leeralal ñu, ndax article 319 mooy wax ci góor jigéen yi. Te gis nañ ngeen sërëxal ko ci biir viol bi, lan la fi ut si? Gars yi nii négal ñiy wax suuf, mu ne leen nag ah kon yéen léegi xam naa li xew. Kon léegi yéen da ngeen a bëgg a dépénaliser góor jigéen Sénégal. Man danaa voter contre ci loi bi, en même temps danaa waxtaan ak sénégalais yëpp, wax leen ne leen Macky Sall dépénaliser na ngóor jigéen Sénégal.
Macha Allah.
Est-ce que Est-ce que
Barakallah.
Ba mu ko waxee, ba mu daanelee kàddoom, beneen député waxaat. Dañoo xaw ma lan nañ koy waxee nan science. Lever séance bi immédiatement. Ne na ñëm gisee suspendre ko.
Waaw.
Nee na ñu tëju fa daanaka waxtoog lu toog. Ñu toog di leen nekk. Ñu dikkaat ne disposition boobu noonu génnee nañ ko léegi ci biir loi bi.
Macha Allah. Très bien. Macha Allah.
Mu ne leen na xaaraat ñu indil ko ministre bi buy wax mu communiquer ci leeral ko. Nee na ministre bi ñëw leeral ko. Mu des nag léegi officiel bi ba léegi mooy ñu wan ñu loi bi A ba Z, ñu topp ko xool article 319 lañ ci wax. Ba tey gëmaguñ leen 100 %. Ah. Ñun nekkuñu di demander ñu bàyyi fi article, mais dañ ni nii ñu criminaliser viol, nañu criminaliser noonu ngóor jigéen Sénégal, ndax demande nationale la. Mais buñ toogee naan viol, waaw, dañ ko yàgg demandé 300 cas, mais Sénégal ñaata cas ngóor jigéen moo fi am? Am na benn vidéo maa ngi ko doon junj aaxiru zaman bi passé, góor jigéen yi fii lañ nekk di def seen sabar. Ci seen biir boîte, gars yi filmé nañ ko, mi ngi tàmbali di raam ndànk-ndànk. Am na benn benn yuy jot ci sabar. Soo leen gisee ña nga mel ni sëñ bi ay golo yu ñu puudar di fecc comme jigéen, ah, ay góor góor sénégalais. Te man yàgg nañ maa informé boîte boobu, te ki ma ko informé ci seen biir la bokk. Ma wax leen ko ci seen biir ñoom góor jigéen ne ma yéen a ngi wax, mais am na fi boîte bu nekk fi boo xam ne ñu ngi fay defi suñu concert semaine bu nekk, te dañ koy nëbb. Bu ñuy dem ay jigéen la ñuy àndal, comme ñu jàpp ne dañuy dem rek comme yeneen boîte yi dafa xew, fekk dañ koy nëbbatoo. Adama moom mi xam na ci dara, maa ngi koy junj ci aaxiru zaman bi passé. Moom Abdou Karim Gueye am na ci boo xam ne ñoo ko empêché ba amul. Te loolu dañ ko wax noonu après que jiite boîte ba ne jël na dogal pour du fi amee, ndax dañoo toog rek ñu tàmbale ko yëgle ne góor jigéen ñi dañu amal fii benn concert ci benn boîte. Gars yi dem fa menacé borom boîte bi, mu wax ne annulé na ko, du fi amati, mais tappale la, ba léegi dafay am. Te loolu mooy li ci gën a ndaw li nga xam ne moom mooy xew. Pour daal tënk, ndax timis gi jot na. Loolu rek lañ ne woon nañ leen ko wax pour ngeen xam combat bi mooy lan. Ndax damay wax ne am na loo xam ne soxlawul sax ñun ñu nekk di wax yenn yi, mais bu ñu yee comme ñu mel ne yéen ba ngeen comprendre, après combat bi yéen a koy yoral seen bopp, te du ngeen ci xaar Adama Mbuub, du ngeen ci xaar Babacar Mbuub, du ngeen ci xaar imam Babacar Sylla, du ngeen ci xaar Makhtar Sarr, du ngeen ci xaar kenn.
Ndax kenn ci nun gënu leen a bëgg lu baax, gënu leen a bañ lu bon. Mais nag ñu ci bari yëgul, te ku yëgul yëgul. Mais ñi nga xam ne yëg nañu li xew, danañu tiit de, waaye tiitaange gi day ànd ak taxaw. Danañu takku, danañu taxaw, xamal gaa ñi ne leen bu leen jaralee benn, ñun jaral nañu téeméer. Téeméer jaral nañu. Te loolu nag incha allahu taala ñu ngi ci ba toll fii ñu toll. Loolu defe naa daje tey bi firndeel nañ ko. Ñu bari ñoo xam ne teew nañ fi tey mosuñoo teew ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon bu ngeen ko taxawalee fii ci gox bi, fas yéene ci impliqué ñëpp, loolu dong mooy mbir yi. Li ci suñ kanam nag ci combat, incha allah après danañ ci waxtaan ak yéen. Du lu ñuy wax ci mbooloo. Am na ci yu baree bari yoo xam ne ñu ngi koy tër, yoo xam ne ñu ngi ca fa gën a kawe nag lañ nekk, te kilifa ya gën a kawe lañ nekk di waxtaanal. Te lii ñuy nasee ñun ci Ànd Sàmm Jikko Yi la am yeneen i kuréel yoo xam ne yi ngi nas, ñu ngi koy nas. Te Alxuraan naan wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Beneen laaya mu ne wa makaru makran wa makarna makran wa hum laa yash'uruun. Waaye rek fanzur kayfa kaana aqibatu makrihim inna dammarnaahum wa qawmahum ajmain. Ñi ngi nas seeni pexe, ñu ne ñi ngi nas suñuy pexe. Yàlla ne xoolal rek ñaari pexe yi fu muy mujj. Danañ leen moñaxe ñoom ñëpp, rajaxe leen. Te mbooleem kuñ ci songu ci gaañ yi, ci fukkat yi, ci caaxaan yi, xam nañ ne song nañ ko. Ñu ci bari fa la seen laaf tooyee ba fi mu toll nii. Sénégal dafa am lu fi nekk, mooy li mbokk mi wax léegi. Bu weesoo coow li ci kaw nag, kurus yaa ngi fi ak kaamil yeeg yëpp ngi fi nag. Am na yu fi mag ñi bàyyi de, te dañ koy bàcc, dañ koy làmb nag. Duñ nekk nii di wax ci kaw rek, bàyyi gaa yi ñuy doxal yi ñuy doxal. Gaa yi xam nañ ne mbir yi ndekete am na lu ci lëma su lu bokk rek gaa yi nekk ci kaw nii di coow. Ñun ñoo nekk ci kaw nii di coow, mais am na ñoo xam ne coowul de. Ña nga seeni daara, yor seeni kaamil, yor seeni Yaasin, yor seeni, yor seeni. Ñoom loolu mooy seen combat. Ñoom foofu lañ féete Ànd Sàmm Jikko Yi. Mënuñoo wax benn télé, mënuñoo dem benn journaux, mais nag am nañ seen allahuma. Te suñ boor te Yonent bi daf ñu waxoon ne addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Loolu duñ ko desal ginnaaw, bu leen ko desal ginnaaw ci combat bi. Su ko defee li des, waaw, ñu ngi ndokkeel sëñ Babacar Sylla bu baax a baax, nga xam ne mooy seen amir fii, tabaarakallaahu, ci taxawaay yu rëy yu rafet yi. Li des ci julli ñaata minute la? 7 minutes. 7 minutes dañuy bàyyi ba Adama Mbuub mu indi ci lim ci indi, dolli ko ci mu fàtte woon. Suñ jullee timis ba noppi nag, ci lu gàtt rek, ku ci am looy intervenir, mu bañ a gudd, mu bañ a gudd. Buñ jullee timis ba noppi, su ko defee nag ñu yeewee ko ba jëleen jëmi jamono. Après nag ñu wax leen nag calendrier bi li ci suñ kanam, lu ci xew rek da ngeen ko yëg bu soobee Yàlla. Sëñ Adama Mbuub.
Dañ naan lu parfait amul, lu mat amul, waaye waxtaan wi moom mat na, macha Allah. Donc dañu comme ci ndigal la ñuy wéy rek, waaye tamit ñu wax ci kon. Waaye bu fi yemoon rek baax na, macha Allah. Léegi daal, comme li mu wax rek, volet bi, xeex bi ñaari volet la. Te li nga xam ni li kenn ci waaye ñitu dëgg yi mooy rappeur yooyu waxoon, addu kalpe ba la mu ko jaral, bu jaralee lu ko borom kalpe bi, kalpe bi du dem. Omar Sarr moo ko doon wax. Te wax na dëgg. Ñun position boobu lañ taxaw. Ñiy jéem a yàq, ñun buñ jaralee lu ëpp lim leen jaral, kenn du fi yàq. Dañuy wuti feneen fu ñu yàq, ndax la preuve, bañ leen dàqee ci ndaje franc-maçon yi, dañoo dem ba Congo ñu amal ko fa. Waaw, donc mbir mi taxawaay la laaj. Comme ni ma waxee, dafa am volet boo xam ne action la. Te action boobu du ñun rek lay dimbali, mais di dimbali sax suñu nguur yi. Parce que des fois ñu poñe suñu nguur ni hey, lii dafa yamaa, mu ne oui, oui chef, oui, oui Macron. Waaye am loo xam ni fekk booba xol bi bañ na ko, mais ñemewul ni déet. Waaye yëngu moo koy dindi. Ndax collectif bi jëm naa collectif non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Bañ fi ci guddi gàmmu ñu amal fi seen takk googu. Ñu waxati Sidiki Kaba génn di leen défendre, ndax moom yàgg naa doon seen avocat. Teg ci nag doon ministre de la justice. Ci lañ jóg nag. Bañ jógee manifestation boobu, ñu ni Sénégal yëpp dina jóg. Ñu ni nag manifestation bu mu am, dañu ko amal par force. Ñu bëri ci ñun mu jaral ñu dem ñu tëj leen kaso, man mii ci laa bokkoon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Téye nañ ma fii.
Dëgg la.
Waaye dafa dimbali nguur gi, ndax am na koo xam ci nguur gi la bokk. Ndax journaux yëpp daf ko titré ni Sénégal a ngi tàkk ndax ni nañu góor jigéen du fi am. Waaw, am na ñoo xam pare nañ cee dee. Waaye kenn ci ku bokk ci nguur gi, bien après mu ne ma booba la Bitim réew, Occident gëj a wañaar loxo Sénégal, ndax toog boobu Macky Sall ngi soog a toog. Aywa, yaa ngi soog a toog, ñu ñoo la jàppale ba nga toog. Léegi nag góor jigéen gaaw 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 na dagan. Waaye ba ñu xamee ni am na population bu taxaw di résister, ni na ci la ñu may jàmm sax Macky Sall ci noonu ñu ko doon bundu xalaat xataal. Donc am na loo xam ni day dimbaliwaale sax nguur gi, parce que sunu nguur yi aussi fi mu ne France moo yilif fii. Donc population yi dañu war a taxaw. Ndax buñ seetaan nekk sunu nguur yi rek moom c'est fini. Donc loolu rek lañ bëgg a lañ doon mottali, te xamal ni dara gënul nekkal Yàlla. Nga liggéey bi boo ci duggee ba joxe ci sa bopp bu mu mat sëkk, di nga gis ci sa mbirum àddina sax avancement boo xam ba nga juddoo ba léegi mosoo ko am. Waaw, nga xam ni sunu borom da lay testé rek. Waaw, li sëñ Babacar Mbuub naan Yàlla laajuñu résultat, waaye jóg lañu laaj. Effort la la laaj de, ndax sotti na ak sotti loolu moom mbirum la. Waaye defal effort bi mu fay la comme quoi am nga résultat. Waaye liggéey la boo xam ni da nga ciy joxe sa bakkan, pare cee dee mu jaral la ko. Ndax ne nañu saxaaba yi ñi ñu suul biir Makka ak Medine ñu néew la. Ñi ñu ngi leen suul Chine, ñi Union soviétique, parce que dañu gëm ni da nga war a dem tasaare ji diine l'islam, joxe sa lépp pour diine l'islam. Loolu waral mu yegg si ba ci ñun sunu mag ñi, loolu lañ def, mag ñu baax fii. Foofu booba di yëkkati mbirum kii sax mën nañ la posone wala ñu rey la. Waaye ñoom ñëpp a joxe woon seen kii ba mu yegg si ci ñun. Mujjee puso bi mu réer nag musiba la. Ndax ñaar foo laay daanele Abdoul Aziz Al Amin, li sëñ bi wax ni na balaa maa dee ñuy wax naan sëñ bi da cee war a wax. Mais ñun ba ñuy toll ci seen âge kenn ñemewu fee def li ku ko def ñu jëflanteeg mu ñoom. Yéen ngeen toll ci seen diggu ndënd ba pare naan sëñ bee ci war a wax. Abdou Latif Guèye, Yàlla nañ ko Yàlla fayal bu Jamra, mu ni Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni premier mooy nga bañ ci sa xol, nga bañ ko ci nga def ci sa doole. Déedéet, premier nga def ci sa doole, deuxième bi nga bañ ko ci sa làmmiñ. Bu gën a néew nag ci imaan yi, bu ñetteel bi mooy nga bañ ko ci sa xol, waaye mooy degré bi gën a faible ci jullit. Waaye ni na degré boobu kiñ ko may mooy màgget. Doo toll ci sa diggu ndënd ba pare naa bañoon ak sama xol. Ni na boo ko dee boo demee Yàlla fëdd sa ndigg. Am na loo xam ne sunu loxo lañ koy dindee te day deñ. Boo taxawee ñun arrière, ndax waaraatekat yi ñoom sëñ Matar dañuy wax toujours ni bu dee da nga ñeme Yàlla, Yàlla dina def lu jóg nga ragal. Waaye bu dee da nga ragal Yàlla, léppay wobati bu ragal la. Loolu nag mooy réalité, ñun dañ koy gis bis bu ne ci combat bi. Amu ci benn combat buñ mën a song mos a song comme ni mu ko waxee, te kooku arrièreul ba ci ñoom Wally Seck ak la ñu yor ci fans ak yëpp. Waaye saa bu ñu songook ñoom ak ña toll nii moom, ñu xeeb seen doole, xeeb seen bopp, ndax dëgg moom mooy féete kaw. Kon nag yéen kontaan nañ bu baax, waaye nag force bi yëpp yéen la de. Nga seen mobilisation bi dafay gën a daf ñu gën a daf ñuy gën a sawarloo. Waaw, daf ñuy gën a sawarloo fu ñu wootee rek ak fu mu mënti doon. Bu leen ni boobu Pikine la ñu woote woon, bi yoon quartier Matar Sarr la, du ma dem. Déedéet, sa dem boobu jihaat bu mag a mag la, ndax feeg yow ñu ngi gis, parce que ñoom nee nañu juróom-ñaar ñi ñu daje rek am na kenn ci renseignement généraux bu fa nekk. Bu ko defee bu ñu gisee ni mbooloo bu takku la, dañuy arrière, lu jar sax xeex. Loo ne na dakk ci saa si dañ naan teg leen ko gaañ suuf, ndax ñi moom buñ fi jógee coow li day bëri. Waaye li bon mooy ku ne day toog ci saalam naan Yàlla baax na ak dina xarlu, boobaa yëf yi day gën a avancé. Kenn ci ñun song ko du jar di yëkkati ànd sàmm jikko. Am na ñoo am ànd sàmm jikko xaju ci. Maa ngi ciy joxe rek ñaari exemple yu gàtt. Mooy taayee rek dégg ngeen Maîtresse d'un homme marié. Ci série yooyu lañ bëgg a jaar pour góor jigéen ak mbon ak xale yi daal jaare fa yàqu. Waaye ñoom nag ñoom ñoo jëloon nag raw gàddu bi, ñoo fas yéene woon ñoom lépp lu ñu rus a wax rek ñu wax ko. Wane ni de léegi amatul lu ñu fi war a rus. Mooy li franc-maçon yi am programme naan la banalisation du sexe et du péché. Maanaam bàkkaar bu mu da loo xam lu ñàkkal fayda la daal nga tasaaroo. Waaye kooku ba mu jógee comité de défense des valeurs morales bi nga xam ne sëñ Bassirou Mbacke, Cheikh Asta Fall ak man, sëñ Bassirou Mbacke mu ngi ca Gosaas, waaye 10 ans ngi ni mu ne ci combat bi. Surtout Cheikh Ibra Fall la, waaye surtout sëñ Touba la, rakk la ci xalif bi, mooy sa protocole. Waaye bañ ci jógee ànd ceeg Matar Gueye bu Jamra.
Ni muy doxe te ni mu mësaan doxe mooy.
Mais taxawaay dong la laaj. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Bare na as kuréel su ndaw soo xeeb mu gañe kuréel bu rëy rëy. Adama junj na ko sànq, Cheikh Makhtar junj na ko, mooy franc-maçon yi ak puissance bi ñu am ci àddina, nga fexe ba empêcher leen ñu dugg Sénégal, mbaa bu ñu fi duggee dañuy yoon ba génnaat. Loolu kay bu ñu ko mënoon di def sax baax na. Ñun kay li ñuy bañ mooy ñu ne dàng ne ñoo ngi nii, te loolu lañ commencé woon di bind seen i affiche di sànni fu nekk, di louer ay hôtel, bëgg a wane seen bopp. Ñu ne leen ah, jotagul nag, waaw, jotagul. Kon nag ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan jataay Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel. Di sant di koy Fass Mbao, wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na. Ñu jógee Thiès tamit ñu ngi leen di jaajëfal, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Loolu rek lañ ci bëggoon a teg ci ay kàddu pour wane ne taxawaay bi taxawaay bu am solo la, mais jaajëfal suñu kilifa yii doon wax. Gis nga fu kuréel bi yegg nag, ñii ñoo ko fa yeggal. Li ñuy def ci ay tournée, nga xam ne ànd sàmm jikko yi kenn financé wu, ñoom ñooy taal seen oto, lu ñuy lekk lu ñuy naan yëpp ñoom ñoo koy def. Te gars yi bu ñu doon defi tuuru sëriñ si metti woon na de. Kaolack, Thiès, Tivaouane, Touba, Yoff, Thiénaba, Ndiassane, fépp ñu wër ci koo xam ne amoo budget, ah ñoom ñuy ay bàyyi defal Yàlla taal sa oto. Te kat duñu añee ci këru kii de, dañ lay jàddal ci EDK. Ñeme naa ko tudd parce que gis naa gars yi di añ añ yoo xam ne nii añ bu ci nekk yow ko añee sa kër. Mais ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal leen te dëgëral kuréel bi. Ngeen baal ñu àq bu baax guddal gi, di jaal nag suñu coordinateur Cheikh Babacar Mboup, ku ne xam ne moom tamit guddeem ak bëccëgam yëpp ci lii rek la nekk. Bu tardé lii moom wax dëgg diis na ci moom. Waaw, man bir na ma noonu lu mu yitte woo woon la pour teewe ko, mais nag Yàlla mooy dogal. Turidu rabbana nuridu wa uridu wala yakunu rabbi ghayra ma turidu. Ngeen baal ñu àq bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.